Ci sabaru dossier rek, lépp daa nekk ci biir.
D'accord.
Lépp daa nekk ci biir.
D'accord, jërëjëf Mbacke, am na solo. Waaye comme ni ñu koy defee saa su ne, laataa ñu ndar kepp jotaay bi, faaw rek ñu daal lay jox simili yi nga xamante ne moom nga moom ngir mën ñu fàttali yenn ci yi nga xamante ne buñ la soxlaa faaw ñu ñëw ci yow.
Doo ma may Pape Malick Ndour tuuti, 2 minutes?
Waaw, yéen xamoo leen émission bu jeex.
Dama la ko ñaan rek.
Jërëjëf.
C'est-à-dire Pape Malick Ndour dafa dafa
Mbacke, baal ma de, maa ngi ñëwaat ci yow. Wuy ma, 2 minutes dafa bëri ci antenne.
Waaw, une minute rek. C'est-à-dire Pape Malick Ndour dafa warul woon dem ba ñu di ko bàyyi. Xoola, alkaati yi dañ ko waroon bàyyi mu ñibbi. Xam nga, boo leen xoolee ñii di daw ñëpp, le pourquoi ñuy at ñu bokk destination comme Prison Break rek. Xam nga, bi ñu évadé, ñoom ñëpp bokk destination. Mais léegi lan moo tax ñoom ñëpp ku daw rek yow Maroc nga jëm? Loolu point d'interrogation. Madiambal Diagne bi jógee ba Gambie teere Maroc, moom mi Pape Malick Ndour Maroc la doon dem. Léegi Pape Malick Ndour dañ ko cité ci benn affaire boo xam ne c'est extrêmement grave. La logique n'accepte pas ñu cité que nommément ci benn affaire, muy dem ñu koy auditionné di ko bàyyi, pour la bonne et simple raison doomu baadoole yi nekk fii Sénégal, il suffit rek ñu tudd la ci mbir, police dañ lay jàpp yóbbu la kaso. Fii ñu bëri ñu ngi ci kaso bi, amuñu benn preuve si ñoom, dañ leen tudd. Juge bi ne dafay def enquête, dafay def une instruction. Juge bi moom buy def instruction, képp ku ñu tudd ci fait bi, da nga duggoon kër di sàcc, chauffeur ba la yóbbu woon, nangam nangam nangam, mais yéen ñëpp dañ leen di yóbbu prison. Mais xanaa kon Sénégal ñaari ñaari sénégalais la am ba Pape Malick Ndour dañ ko tudd ci benn affaire boo xam ne c'est tellement grave, jàpp un jeune de rien du tout, malmené ko, maltraité ko, violenté ko, mu cité le nommément ci benn affaire. Kooku dañ la waroon, parce que du fait nga bàyyi ko mu dem, boo amee ay preuve, preuve yooyu dañu koy dissiper. Nervi yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, nervi yooyu ci diggante bi, bu fekkee ne enquête bi dafa war a dem vers ñoom, mais ñooñu dañuy daw, dañuy disparaître, te bu ñu disparaître, enquête bi dafay gën a compliqué. Donc la logique accepté wul vraiment ñu bàyyi Pape Malick Ndour, parce que dañu ko tudd ci benn fait extrêmement grave, te là c'est en matière pénale, c'est une affaire criminelle. Et en matière criminelle, koo si jàpp da nga koy téye, ñu tijji, ñu def instruction bu gannaaw bu Assemblée nationale defee mise en accusation pour ñu mën ko topp, ñu tijji instruction. Par instruction yi ma gis yëpp, boo yu bëri yu ne ci kaso bi, demal kaso Rebeuss, mais dañ naan la man dama toggoo dox, waa ji doon naan ataaya, dañ naan la sa waaye dañ ko doon dóor dóor yi metti rek, mu tudd ma ne ñoo àndoon te ànduñu. Bu ñu demee ba jugement lañ lay acquitté wala ñu relaxé la, wala juge bi jox la ce que l'on appelle une ordonnance de non-lieu. Léegi kon dañuy bàyyi Mansour Faye comme ça, bàyyi ay booy sàcc portable ay 50 000 ci kaso bi. Léegi Pape Malick Ndour dañu koy tudd sur des faits extrêmement graves, ay mbir yoo xam ne dafa am fii, ñu rey ci ay plus de 80 et quelques personnes, torturer ci ay nit, dàq ci ay nit seen liggéey, plus de 2000 et quelques personnes ñu tëj leen ci kaso bi. Ñu woo la, auditionné la, bàyyi la nii comme ça, ngay jubilé, ñu naan bu la neexee nga jël avion dem. Kon suba kuñ fi jàpp nañ la bàyyi. Justice bi mënul continuer. Fii nag la Yacine Fall, fii la venin amee solo, yaakaar bi nit ñi amee ci moom, te xam nga moom commencé gul dara. Fii nag la yaakaar Yàlla bu yaakaar bi nit ñi am ci moom, yaakaar boobu noonu tas. Mais en tout cas cette justice là wala réew mi mënul koon na doxee nii. Ces hommes politiques là dañuy am ay privilèges de juridiction. Bu ñu leen convoqué, ñu ànd ak ay ngandi avocat. Bu ñu leen auditionné, bàyyi leen, ñu génne wër plateau yi di kokkali les Sénégalais. Cependant Sénégalais yi nga xam ne am yaay juy jaay gerte caaf la ñu am, tekkiwuñu dara ci réew mi, bu ñu leen jàppee ay at la ñuy def ci. Man waxuma lu ma xamul. Prison Rebeuss, Yacine Fall ba mu fa duggee waroon nañ ko wan kaa yooyu ñoo xam ne dañ leen tudd rek, def nañ fa 2 ans, un an, kenn enquêtu leen, kenn joxu leen këyit, kenn bàyyiwu leen. Pape Malick Ndour mënoo ko tudd ci ay faits criminels extrêmement grave. Ñëpp gis la vidéo virale de Pape Abdoulaye Touré, niñ ko maltraité, xoxotal ko. Ñu tudd si un ancien ministre sur des faits extrêmement graves. Nervi yooyu ñi ngi fii, dañu exister, gis nañu leen ministère de l'Intérieur.
Enquête yi ñooy soog a door fi mu toll.
Non, ma enquête bi moo doon nangu ñu téye ko. Naboukoor, boo demee prison Rebeuss gi soriwul. Garde yi ñu ngi may seetaan, waa Sénégal. Man kaso laa nekkoon. Da ngay toog ak nit, da ngay jooy. Barki Seydina Mohamed, benn waay bu ñu wax Yàlla Lamine Sadio, Casamance la jóge ñëw Dakar di ut liggéey. Jamono yooyu la puce yombul, mu for benn puce, dem jënd téléphone def ko ci puce bi, dañ ci agressé ab tubaab, ñu jàpp ko, téye ko 5 ans. Man bi ma demee Rebeuss la ne ma boo ma dimbaliwulee du ma ñibbi. Man maa dem gis la procureur. Bi ma demee, famem dëjaloon nañ ko, defe ne dee na. Famem dañ ko dëjaloon ba saraxal ko, defe ne dafa mbëkki. Mais des innocents ñi ngi si kaso bi, ay 10 000 francs, ay benn portable, ay benn ginaar, benn xar lañ leen téye. Ay Mansour Faye toppewu ñu leen ay 10 mille, toppewu ñu leen ay 100 mille. Ay Madiambal Diagne ñi, erreur mënta gën a rëy nga bàyyi ko dol ni Madiambal Diagne piller l'argent du contribuable sénégalais, génn réew mi.
Pape Malick Ndour ñu cité que nommément, dans la mesure où juridique, man droit laa lay wax de, te je défie quiconque que ce soit ci justice bi. Droit laa lay wax de, dans la mesure où dañ ko cité ci benn affaire rek, arrestation bi dafa waroon automatique, ñu placé ko su ñu Assemblée nationale def sa mise en accusation, ñu arrêté ko. Parce que dañu ko cité ci loo xam ne c'est extrêmement grave. Boo ko libéré, mais il va aller dissiper les preuves. Ñi taxoon ci affaire bi dañuy disparaître, mais bu ñu disparaître, fooy defee enquête avec accent circonflexe? Doo ko def. C'est une erreur extrêmement grave de libérer Pape kii Ndour.
D'accord, jërëjëf Ibou, am na solo. Alors Mbacke, ñu dellu si ci simili yi, nga wax ñu lan ak lan ngay faj ak buñ la soxlaa fan lañ lay jotee.
Waaw, bu nga soxlaa ci.
Ak ñàkk sawarit, Mbacke, nga dimbali ñu ci.
Ñàkk Ñàkk
sawar. Ak tamit nga utal ma garab goo xamante ne su ma nee buukunta buukunta du ma xëy si suba mu ne ma nabu toogal sa kër, sonn naa.
Garab.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk mbëggunte daal, saa yoo loo ko ne nii la daal.
Madame Fall nee na tey dañ ma waroon bàyyi ma noppalu ma.
Non, effectivement loolu mooy yoon.
Dëgg la Yàlla bëgg tey billaay tey musóoru naa, kolu naa, takk naa sama ndigg li, lu ne def naa ko, dama sonn.
War a Développement la ñuy yéex a gis.
Tey dama sonn.
Waaw, dëgg na. Waaw, léegi daal moom.
Loolu ngay wax waxuma ko Wallaay loolu ngay wax yëpp waxuma ko.
Dañ koy séen rek.
Mbacke, ñëwal ci simili.
Waaw, dañuy tàmbalee ci suñu liggéey. Mu li jëm ci wàllu listixaar. Listixaar moom, tout le temps damay faral di wax ne day néew ñu jëflanteeg nit te duñ ci jaar ak moom. Listixaar nag da ngay gis fu ku la wanaan léegi lan mooy listixaar ngay def wala seet wala fanaanoo. Listixaar pour mu wóor moom baatu arab la rek. Baatu arab mooy xiyaar rek, mooy loo xam ne dafa dépendre laal ci lu ñuy wax ak tànn. Ak tànn. Ça dépend yaay choisir. Soo bëggee ñu defal la sa biddiw, sa rawxaan, sa burju, sa tabian, ñu seetal la ko. Loolu moom biddiw lay laaj, du yàgg, presque 10 minutes, 20 minutes ñu gis la. Su fekkee da ngay bëgg fanaanoo, ñu defal la ko. Su fekkee da ngay bëgg itam seet ci li ñuy wax ramlu, ñu defal la ko.
Mën nga de.
Waaw, man naa moom wax dëgg Yàlla. Waaw, yaakaar naa boole nga ma ak nit de, kontaan na de. Waaw, kooku daal kontaan na. Li si xaar moom macha Allah, defal ko nit te gisuñu ko moom. C'est pas normal. Boobu moom ça chaque jour tawat yi ak jàngoro yeeg tawat yi yaram yi ak tawat soxla yi yëpp dafa daje. Yooyu yëpp daanaka néew na ñu dugg ci te duñ ko jaarale ci côté istixaar. Li ci jiitu mooy dama ko doon wax, wàllum néew kàttan mooy li gën a bari ci réew mi, mooy li gën a itam sonal nit ñi. Vraiment ñu ngi ci faj ay nit ci benn bis, benn bis ñii di sans dépasser la dal. Bu dee rab, boo dikkee ci bis bi ma dàqale la ak moom. Bu dee wàllum hémorroïde la, boo dikkee 7 fan ñu dàqale la ak moom.
Rab da koy def.
Waaw, rab day téye góor. Léeg-léeg rabu ndaw si di téye ko góor ki, léeg-léeg rabu ko góor gi téye ndaw si. Léeg-léeg nit di wax ne sama soxna mënu ma see jot ndax daf may gàntal. Léeg-léeg jigéen, léeg-léeg góor itam du am soxna, mën na toog.
Ma foog ni rab ak nit ñoo, je sais pas.
Non, déedéet, rab ak nit dañoo xam nga dañoo wax
Ñoo ànd ah.
Yaa rawxaan. Rawxaan moo ànd ak nit.
D'accord.
Très bien, moom moo daa mel ni lool.
Ii kii day seet.
Wax nga dëgg, noonu la demee. Wax nga dëgg, noonu la demee, ci góor yi la.
Dafa noonu dafa soxoree moom. Ah, ci ñëwal.
Maanaam rawxaan ak nit ku judd ku ne rek da ngay ànd ak moom, ni ngay àndee ak ay malaaka noonu ngay àndee ak rawxaan. Léegi nag rab moom luy dab nit ki la. Léeg-léeg nit ah.